رحيم كريم عظيم عليم حليم حكيم متين منان رحمن. رحيم كريم عظيم عليم حليم حكيم متين منان رحمن فتاح غفار تواب رزاق شهيد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وصحب محمد. يا مؤمنين صلوا عليه.
Bon, je vous remercie au nom du préfet. Wax ni vraiment vous êtes des jeunes dynamiques. Sànq yaa ngi wax naan li ngeen indi bëriwul, bëri na. La façon de donner vaut mieux ce que l'on donne. Acte bi moo rafet, symbole bi moo rafet. Parce que mënoon ngeen wax ay étudiants ngeen, xam nga da ngeen di xaar sax ñu dimbale leen. Yéen vous avez pris une bonne initiative, li ngeen am ak yow ngeen dajale ko joxe ko. Ñun autorité vraiment dañ leen ci remercier, xeebuñu leen liggéey bi ñu def. Vraiment préfet loolu la ñu wax sax joxe symbole bi. Dañ leen di remercier, xam ni kat ku la jox lii yéen a ëpp na lii, boo leen amoon leneen di ngeen gën a joxe. Dañ leen di remercier vraiment ci voie bi ngeen jël. Voilà, efficacité la. Voilà, ngeen toog jël li ngeen am boole ko. Te vraiment xam nañu étudiant nu muy dundee, mais yéen vous êtes des jeunes dynamiques. Da leen ci vraiment ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ngeen gën a am doole bu gën a ëpp bi ba ngeen def lu nekk seen yéene. Vraiment au nom du préfet maa ngi leen di remercier, di leen wax ne aussi gis nañ ko, témoigné ko, li ngeen def ci efficace. Da ngeen koy jël léegi yóbbul ko daara yi. Donc boo leen demee aussi ngeen gën a continuer sensibilisation bi, ñëpp ci war a jàpp. Li ko préfet di wax, combat bi ñëpp ci war a jàpp. Donc aussi bu leen dem rek joxe ko nii, mais il faut aussi continuer sur la sensibilisation, ngeen sensibiliser ndongo yi, seen borom daara yi, tout ça. Te vraiment ngeen xam ni kat war ngeen am fierté seen bopp. Waaw, bu leen xool li ngeen joxe, mais xool leen li ngeen def. Bu leen neexoon ngeen nekk sur l'autre camp, toog di xaar ñu wax wala di critiquer, mais yéen da ngeen jóg actif di kii. Vraiment loolu ñu ngi si ñaanal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla li ngeen mébét yëpp yéen a ko xam, Yàlla may leen ko ngeen dem ba nekk association bu ñu reconnaître, ngeen am seen lépp, ngeen mën a étaler seen ambition yi à Ndande et pourquoi pas au-delà de Ndande. Vraiment soyez rassurés que su préfet bi ñëwee incha Allah dinañ ko rendre compte. Merci beaucoup. Fu nga génnee produit rek. Voilà. C'est bon, voilà. Góorgóorlu leen.
Voilà, savon yi.
Góorgóorlu leen. Dégg nga li ngeen def incha Allah ba koy wax naan booy fàttali ñu doon commencé loolu rek la, gëm leen seen bopp rek ngeen def. Ça va aller.
Wéeti faru jege sa borom, Jéggalu abadan tey man raxasal say bàkkaar rujuduwaat mbokk yi baal leen ma ya Rabbi jéggal ma.
Léegi nag dañ ay xale lan, ñu ngi doog a door, ñu ngi doog a commencé ay def ay activité. Léegi nag si lañu tànne ñaari daara Ndande ak benn daara Abdoulaye. Léegi nag suukar la, tàndarma ak ay masque tamit pour xale yi. Comme ni macha Allah dañoo nekk ci jamono joo xam ne moom Yàlla dafay wàccee mbas boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla mooy mu jeex, mu jeex te yàgg ci balaa koor gi jeex ak jàmm. Léegi nag loolu tax bi ñu waxee loolu, ñu nag tànn daara bi indil ko fii. Bëri na nag, bëriwul, mais nag moom leen ni rek nan ko ñëw rek ziyaare bi.
Association bi nu mu tudd?
Source d'espoir.
Suuf si.
Source d'espoir. Waaw, Source d'espoir. Tàndarma baa ngi noonu. Lii nag ay masque la.
Eh, toog leen fa xam moom acca. Jërëjëf.
Lii nag saabu yeeg, madaar yeeg, eau de javel yeeg.
Macha Allah. Waaw, ah, lii de sécurité bi nga xam ni moo yore àdduna bi mooy téere Yàlla bi. Parce que tamit bu ñu leen bàyyiwul xel ba téere bi jeex, àdduna Yàlla soxlaatu ci dara. Parce que Yàlla wax na ci Alxuraan ñaari garantie la téere àdduna bi. Parce que lii ngeen def tey ci moment bi ngeen ko defee day prouver ni àdduna bi yëpp lott nañ ci ni jàngoro ji ñun mënatuñ ci dara. Kon li ñëpp lu ñu wax mooy mbiru Yàlla. Kon Yàlla kon ba léegi mi ngi woon jaam yi ni leen maa ngi fi. Donc noonu mu leen ko wanee nag, noonu la wane ci Alxuraan ni wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Yàlla nee na li ma yor ci soldat kenn xamul nu mu toll. Benn rek lañu ci jox muy lu ndaw loo xam ni virus la mu andil ñu problème. Kon yeneen yi bu ko génnee kenn xamul fu ñu jëm. Àdduna nag ñaari garantie moo fi am. Benn bi moo nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla nee na ko woon du ma tukkal àdduna di leen teg ay métti tànk yaa ngi dund. Beneen bi mooy lan? Maa kaana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Yàlla nee na du ma mbugal àdduna tamit tànk ñi ngi lan jéggulu ma di jaamu Yàlla. Te loolu su daara yi jeexee, Alxuraan jeex, nit ñi dootuñu ko tal, ndax lu waay jàngul rek doo ko tal. Donc kon yéen jàppale ngeen continuité àdduna, jàppale ngeen Alxuraan, jàppale ngeen Yàlla. Te Yàlla nee na ku ma lebal benn danaa la ko fay lu bari, ful ba nag waxul ñaata la. Beneen aspect bi nga xam ni seetlu naa ko ci mooy bi yonent bi doon ñaan, da daan ñaan na ko Yàlla booleeg ay ndaw yoo xam ni li mu doo Yàlla teg ci loxoom dana ko am continuité. Sëñ Babacar da daan wax naan magi kese ci diine wóorul, waaye ndaw yi kese wóorul, waaye mag yu ànd ak ndaw diine ja dana am dëgërlaay. Kon nag ba leen Yàlla may xalaat bi ci association bi ci barke Alxuraan, am naa ci yaakaar li ñëpp def fondé ko ba léegi ngay dégg ay association yoo xam ni am nañ ma par exemple 50 ans, ay nit ñoo ko fi fondé woon bàyyi ko fi. Ñooñu bu ñu deful woon loolu association yi du taxaw ba léegi. Kon nag bu ngeen amee xalaatu taxawal benn association, mën na dem ba ay jamono, mën na fekk kenn ne dootuñu fekk ñu ñëpp ci kaw suuf, mais dina am continuité. Loolu nag la Yàlla soxla ci doomu aadama. Kon yal na Yàlla fay leen yiw, Yàlla doon leen sutura. Li ngeen taxawal gis nañ ko te dina leen ci defal ñaan. Waaye nag bu leen dellu ginnaaw, ndax lii rek la Yàlla soxla. Fii la nit di matee. Waaye loo am lekk, loo am naan, faale woo kenn, lijjanti woo kenn, kooku yaag bàyyi ma yéen a yem ak loo mën a yor. Boo yoroon ni milliard sa yàq xar yi mën a yor, parce que xar bu jógee dana dem ci àll bi, Yàlla wërsëgal ko lu mu lekk, biiram fees, bu ñëwee tëdd. Yow aussi bu dee nit nga di yor am xalaat, utiliser woo sa xalaat boobu, wala nga am alal te dimbali woo ci nit ñi, yaa bàyyi ma yow yéen a yem. Kon nag dugg ngeen ci cadre nit, dana leen ci Yàlla jàppale, dinañ leen ci jàppale ci ñaan li ñu xam, ñaan Yàlla mu yokk leen ba ngeen yëg ko. Ci woo nag appel ñëpp ñi nga xam ni ay borom baax lañ, ñu nekk Ndande wala ñu nekk feneen di doomu dëkk bi wala ba ci Europe, nañ leen bàyyi xel te di leen dimbali. Nañ leen bàyyi xel te di leen dimbali, parce que lii su baree ci réew mi rek wala mu bari ci gox bu mel ne Ndande, tabarkàlla lépp dina baax, ndax yéen a mën a xam ñi nga xam ne war ngeen leen a dimbali, yéen a mën a dox ba àgg ci ñooñu. Kon borom xaalis bi nekk Dakar yooyu million mën na am xamul situation Ndande, su jëlee benn somme versé leen ko, tabarkàlla yéen ngeen ko mën a àggale fa mu jëm. Kon Yàlla leen ci Yàlla jàppale ak autorité étatique yëpp.
Loolu moom interview la woon rek, waaye kontaan nañ ci yéen, di leen ñaanal nag ngeen gën ci taxaw, ndax mbir dafa metti. Li gën a metti ci àdduna mooy fonde loo xam ne dara metti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما
D'espoir, ay xale macha Allah ñoom ñoo ko créé, muy ñun ñi toog fii. Léegi nag dañoo xool di dimbali macha Allah ay quelques daara Ndande rek. Bëri na bëriwul, surtout sax ci jamono ji ñu toll, muy jamono macha Allah feebar, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jeexal. Moo tax ñu indi leen ay saabu, indi leen eau de javel, indi leen tamit at masque pour macha Allah xale yi ñuy mën di raxasu bu baax a baax a baax a baax a baax, ñuy jël di seeni jumtukaay nu mu ko waxee, parce que loo xam ne mënoo bët mënu koo gis, ñu ne kat sooy raxasu di takk masque, Yàlla mën na la see muccal. Donc looloo taxoon ñu ni kat kon dañuy soxla ay eau de javel, nan soxla saabu. Léegi ak madaar moom moo nekk nii, ñu nañ ko indil xale yi pour macha Allah ñu koy lii. Voilà, lii nag moom comme que si koor la nekk, tàndarma macha Allah dañ ko soxla ak suukar, ñu ne tamit walla ñu daal koy def nii. Dama indi masque yi, mu ngi si saret bi.
Ok. Yàlla Yàlla jàppale leen, leen itam yàggal seen taxawaay, dëgëral leen itam. Yàlla may lépp lu ngeen soxla itam, Yàlla may leen ko, may leen lu rawee seen jot.
Amiin, amiin.
Yàlla mun na ko, am na ko.
Amiin.
Lépp looy def te Yàlla doo nga tax, incha Allah Yàlla dina la fay. De fulal la.
Incha Allah.
Surtout nag fi mu toll weer wi xam moom loolu boo defee benn, Yàlla fay la 100, 100 Yàlla fay la 1000. Tabaarkalla, Yàlla na Yàlla jàppale.
Amiin.
Ci la taxawaay bi. Yéen a xam lu ngeen soxla, lu ngeen jubul. Yàlla na Yàlla may.
Amiin, amiin.
Xam yéen sunu lépp, may na sunu lépp. Waaw, nekk seen xale la.
Wallaahi.
Tabaarkalla. Yàlla dolli xéewal bi.
Amiin, amiin.
Lu am solo la.
Waaw, lii nag ay masque la. Waaw, masque yoo xam ne dañ ko pour xale yi di ko takk ak.
Ñu waroon dem wuti jënd.
Voilà.
Wax dëgg Yàlla bu ñu
Bii bu mag la pour yow. Voilà.
Il a choisir.
Am na man fu mu jënd woon keroog pharmacie la.
Waaw.
Ci yu weex yi.
Voilà, mu ngi noonu. Léegi nag maanaam masque yi nag moom ñu koy bañ di takk lii rek, suñ ko takkee lu yàgg tuuti ñu mën ko ñu fóot ko.
Waaw, fóot incha Allah.
Voilà, ñu koy fóot di ko weer. Parce que tamit mooy Léegi daal loolu lañ fi nuyoo rek, nga daal ñuy sànni ñaan comme que borom saret bi naaj bi dafa tàng, dama bëgg a demaat si daara beneen bi.
Incha Allah. Incha Allah.
Ñu daal di jàll.
Yow sant bi?
Man kan la.
Kan kan. Incha Allah, Yàlla jàppale leen. Jàppale mboolem jullit, Yàlla dëgëral leen. Yàlla may itam lépp lu ngeen def ci biir koor ci muy lu baax, Yàlla nag Yàlla fay leen, fulal leen. Yàlla faj seen mboolem aajo. Bi jaay Rasulullah. Ak teraanga ci weer wu nu ne. Bismillah rahmaani rahim. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا مجيب يا حي يا قيوم يا قاضي الحوائج اقض حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Ok, jërëjëf. Doo xam ne mu ngi doog a juddu, ñu naan ko association Source d'Espoir. Léegi nag ñu ngi doog a commencé def suñu premier acte sax, suñu première activité mooy daal di tànn ñetti daara, ñaar Ndande ak benn Abdoulaye. Daanaka yow rek yaa si desoon sax nii. Parce que macha Allah dama toll jamono boo xam ni ñëpp a bokk benn problème, ñëpp a bokk benn feebar. Te feebar boobu aussi doon na feebar boo xam ni dafa wër si àdduna bi yëpp. Ndax loo xam ne bët mënu koo gis, kenn mu lu mënu koo gis. Donc comme bu nee nañuy jël suñuy moytukaay, nañuy jël def li nga xam ne moom la ñu waa kër docteur di digal, muy comme di raxasu fu nu toll. Te comme que yéen da ngeen a yor ay xale, ñu ni faaw ñu indi leen suñu ndimbal. Lii nag boo gisee ay eau de javel la, madaar moo nekk ci biir ak saabu, lépp loo xam ne macha Allah pour ñoom dinañ ko mën a jëmtukaay pour ñuy mën a raxasu seen loxo fu nu toll. Madaar bi ak saabu bi nii ñuy raxasu fu nu toll seen i loxo, macha Allah, di ñaan Yàlla mu muccal ñu li nga xam ni mooy feebar. Lii nag boo gisee ay masque la, masque la tamit yoo xam dañ koy takk, defar nañ ci bii bu mag la pour yow ak ko mënti ki, defar nañ tamit yoo xam ne yu ndaw la tamit pour li nga xam ne mooy xale yi ñu koy mën di takk, mooy masque yi macha Allah ñoo nekk nii. Lii tamit macha Allah boo gisee comme que ñu ngi si jamonoy koor tamit, ah xeeb nañ ko, xeeb bëri na bëriwul tamit, ñu indi tàndarma ak suukar pour macha Allah ñu dimbali leen ko rek, jàppale leen ko macha Allah. Bu ko defee xale yi tamit ñuy raxasu fu nu toll macha Allah, di ko utiliser. Ñu ñaan Yàlla da affaire bi jeex si jàmm ak salaam, waaw.
Yal na ko Yàlla jeexal. Ñu Fekke ko ba ñu di koy nettali. Barke Rasulullah. Ak li ngeen def it, yéen tam yal na leen Yàlla jàppale. Waaw, li ngeen di tàmbali, yal na ko Yàlla jëmee kanam. Barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit moom bu defee lu baax, ah, Yàlla moom gis na lépp. Surtout maa ci maanaam koor bii ñu nekk. Ah, nante Yàlla dafa digal nañu dimbalante. Kon nag yéen a ngi jaar ci dimbal boobu. Waaw, kon nag ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla yëpp. Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Yokkal mboolem jullit yëpp.
Amiin.
Ay xale ngeen, Yàlla na leen Yàlla def ay mag. Ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ciy bég bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ciy bég bu baax. Ah, jërëjëf.
Nga tàll ñu yaa ñaan ñaan. Jërëjëf, kon nag ñu ngi yegg kër ga. Merci. Waa, asalaamaaleykum mbokku Ndande, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy seetaan si Ndande Actu wala fépp foo leen xam ni yéen a ñuy suivre rek. Yéen a ngi gis sànq sa suba ba léegi ñu ngi nekkoon sur le terrain, muy team Source d'Espoir. Ñu njëkk def suñu première activité, muy def ay dons, jàppale quelques daara si suñu dëkk bi ak jox benn lavage fële na la nga xam ne mooy parking bi fi sareet di gaare ak clando yi di nekk foofu. Comme ni ngeen ko gisee, danoo nekk si jamono boo xam ni ñun ñëpp ñoo bokkandoo problème. Danoo nekk si jamono boo xam ni dafa am benn feebar boo xam ni mu ngi wër si àdduna bi yëpp, muy coronavirus. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jeexal nu mu gën a gaawee. Te macha Allah, feebar bu am la. Te nag waa kër docteur ni li nga xam ne mooy feebar bi, li la si mën a muccal mooy fi ñu toll nii, ñëpp takk seeni masque, muy port du masque, ñëpp takk seen masque pour protéger wu si li nga xam ne moom mooy feebar bi. At di raxasu say loxo at saabu ak eau de javel wala gel ak lépp loo xam ni yor nga ko. Léegi gis ngeen demoon nañ si quelques daara, jox leen li nga xam ne mooy ndimbal li nga xam ne moom lañ am. Waa Ndande ñun ñu ngi leen di woo, jeunes yi ñu ngi leen di woo. Association bi tëjuñu ko, association bi dañ koo tijjil ñëpp. Képp koo xam ne bëgg nga bokk ci association bi, mën nga noo contacter wala mën ngaa ñëw ba ci man wala ñii toog fii, koo ci gis nga ñëw ci moom nga bokk ci association bi. Association bi nag Source d'Espoir la tudd. Nous sommes des jeunes te yaakaar naa suñu slogan mooy lan? De tout cœur, nous tenons à vous servir. Donc ñuy participer ci li nga xam ne moom mooy développement suñu commune, jàppale, jàppalante suñu biir, cohabitation sociale, parce que ñun ñëpp ay doomu Ndande lan, ñun ñëpp ay jeunes lan, te suñu dëkk ñun ñoo ko moom. Donc ñun ñoo mën a boole, àndandoo, xeexandoo pour mën a gagner, macha Allah. Donc foofu rek lay tëjee pour wax ni nañuy respecter mesures yi, nañuy raxasu fu nu toll, macha Allah, nañuy takk suñu masque, nañuy bañ a dëgër bopp, nañuy déglu li nga xam ne moom la ñuy wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jaajëfal membre Source d'Espoir yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii, ñoom ñëpp ànd ak man si suba ba léegi. Donc ngàcce ngaalaama membre yëpp, di wax Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla sàmm. Merci beaucoup, jërëjëf.